Suba si?
Alhamdulilah, naka suba si?
Alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi si jàmm rek?
Ça va, ñu ngi ci jàmm. Naka tàngoor bi?
Oh, tàng na fan yi moom. Fan yi moom sant rek.
Ah waaw, xam naa ne bu ndox laala tey suuf dina am solo.
Yi moom xam naa ne moom Ñu ngi ci aljanna séeréer dëgg sax.
Ci li nga gis.
Waaw, waaye xam naa ne moom temps bi moom temps aljanna séeréer la.
Xam bàyyi naa la ak waa Ndefleng. Ñoo lay tontu.
Su ko defee ñu daal mooy tontu de.
Xam waa Ndefleng.
Waaw, dana ci am solo de.
Daañu la tontu.
Xam naa ne moom Ñu ngi seen temps daal, seen temps bi moom seen temps la moom.
def recours. Jërëjëf Seydina.
Alors sinon.
Mais tey.
Nekkoo candidat.
Candidat de, xam naa ne.
Ci Benno.
Waaw, xam nga nag candidat yaa ngi yëglu. Moo xam Benno, moo xam opposition bi. Lim gi ëpp na 40 candidat yoo xamante ne kenn ku nekk bëgg naa dégg monsieur le président wala madame la présidente 2024. Waaye nag ba léegi njaw a ngi wéy di desi xambin ci coalition Benno, Benno guñu ci candidat ga ñu war a tànn.
Waaw, d'abord ni ñu commencé def casting bi, dañ ko biaisé, maanaam ni ñu ko bëgg a doxalee si boppam dafa jaarul ci yoon. Méngoowul ak démocratie, man sama gis-gis. Gis nga, parti politique bu ñu naan parti politique, base bi moom moo tax.
Waaw, ma ngoog, waaw, mooy moom mooy fondement bi.
Te bu ñu demee ba nga xam ni coalition bi war na dem bay choisir ab candidat, base bi ñoom ñoo ko war a déterminer, mais pas ses soi-disant responsables, mais pas président Macky Sall. Gis nga, moom président Macky Sall neen du nekk candidat ci li mu wax. Tey jii am na ci ay responsables yoo xam ni kenn ku nekk déterminé nga, wax nga sa yéene ak sa bëgg-bëgg mooy doon candidat.
Ma ngoog.
Ñoom ñëpp ay responsable lañu. Mais bu ñu dajee ci seen biir, mën nañ waxtaan ci seen biir ba trouver si benn consensus, mën na ne.
Waaw, mun nañu déggoo xëy na.
Wala sax moom président Macky Sall sax mën na cee def benn mainmise, maanaam mën na cee dugal loxoom. Fexe ba ka nga xam ne nii moom moo nekk ci xolam, gars yi jàppale ko, parce que tey ji bu waxee dina am ñoo xam duñ nangoo weddi. Loolu nag bu ñu ko defee ba tànn kenn, mais kenn kooku nga xam ne moom la ñu tànn, est-ce que dafa refléter bëgg-bëggu base bi? Est-ce que loolu nga xam ne ñoom déggu dañ ko ba tànn ko ci seen ñoom, Moustapha Niasse tànn ko ak ay mbokkam, est-ce que loolu dafa refléter bëgg-bëggu base bi? Question la bu ñu war a mën a poser. Moo tax ma jàpp ne Benno Bokk Yaakaar dafa am avenir bu incertain, ni ñu ko mën a waxee.
Lu mat a bàyyi xel. Maanaam ëllëgam dara wóor.
C'est que ëllëgam fu mu toll nii dafa Dafa lëndëm kiris.
Lëndëm na.
Dama cey ragal nag bu ñu deful ndànk, ñu dem ba cappaandaw la, kilifa gi waxaat ne, delluwaat wax ne wax waxeet.
Maa ne woon ne bokkatuma bi la yoon damay bokk.
Dellu wax ne Maa waxoon waaye waxeet.
Waaw, ndax mbir yi.
Ndaxte gis naa ne actuellement ni pour sauver coalition Benno Bokk Yaakaar, jël nañu ay candidats, candidats yi dem nañu, mais dem nañu ba si biir gis nañ ne base bi ànduñu si, te ñoom seen jëm bopp aussi féewaloo nañu.
Te moom junj na ne mënatul tànn.
Léegi Forcé, xaaral rek, Forcément il faut que ma taxawaat.
Junj na démb ne mënatul.
Loolu aussi mën na ci am.
Mun na ci am.
Mais l'essentiel li ma la mën a xamal jamono ji, yoon wi nga xam ne ñoom la ñuy jël ñoom nekkul yoon woo xam moom mooy yoon bi gën, ndax ñoom responsable ñoom ñooy daje tànn ku leen neex, mais ñooñu ñuy tànn tey ji, est-ce que dafa refléter bëgg-bëggu base bi? Loolu question la mu war a mën a poser. Moo tax ma jàpp ne seen lii du amul mujj. Li des nag mooy, xam nga, des fois élection bu ñëwee, façon candidat bu nekk di nga ko gis.
Bari nañu.
Façon candidat bu Ablaye bu nekk di nga ko gis.
Ku ne.
Am na si nag ñoo xam ne nii daanaka xam leen si jublu. Mooy que man nekkoon naa candidat ci élection yi rek uniquement pour jéem a duufal seeni CV.
Maanaam mariirandoo.
Ay mariirandoo.
Waaw, nañ ci bokk.
Waaye koo xam ne nii yow koñ ba nga dëkk sax ànduñu ak yow. Yow ka nga xam ne nii daanaka sa kër sax ña nga nekkal ànduñu ak yow. Sa parti tey jii ba wootee doo gis benn wala ñaar nit. Kooku bu wëlbati ko wax ne man dama bëgg a nekk candidat, candidat pour lan? Moo tax nag dafay am solo, moo tax importance su parrainage bi am.
Waaw, surtout ça.
Parrainage bi.
Foofu lañ leen
fa la amee solo. Léegi nag li may xaw a metti lu rek mooy ni mbir yi commencé doxee. Gis nga ni nga xam ni nguur gi jël na ko, xaw a làqatu ci justice bi, di éliminer yenn candidats yi, kooku mën naa dem ba porter ñu ñun préjudice.
Askan wi.
Parce que daañu dem ba Sénégalais yi fal koo xam ne ni bëgguñu ko woon a fal.
duñu xam Waaw, séntu wuñ ko woon, bettaat ñëpp.
Dama lay jox exemple bi am gim Gambie.
Waaw, Gambie.
Adama Barrow, kan moo yaakaaroon dina nekk président de la République?
Waaw.
Mais pourtant Yaya Jammeh moo fa nekkoon di éliminer ay candidats. Nekk ci réew mi, nekk ak dictature. Dictateur. Candidat bu wax mu éliminer ko.
Mais bañ demee ba ci biir, gis na ne actuellement ni élection am na, Adama Barrow moom moo fa taxaw, ñu fal ko. Ab vigile, ab vigile, ab gardien.
Waaw, moo fi sës.
Bien que aw ma dara lu may reprocher gardien, mais ab gardien la, ab vigile moom lañ jël daal di koy def mu nekk président de la République Gambie.
Moo fi sës.
Léegi nag, le fait que vraiment ñoom état bi fi nekk laqatu ci ginnaaw justice bi di jéem a éliminer ay candidats, daañu dem ba finalement Sénégal ab waaw mooy tal ab président xuusmaa ñàpp la ñuy mujjee fii quoi.
Maanaam koo xamante ne xëy na waaw, koo xamante ne xëy na du mun a attan réew mi.
Ab président xuusmaa ñàpp.
Waaye Seydina, bëggoon naa ñu taxaw ci opposition bi nga xamante ne xëy na Benno ñu ngi xool kan mooy doon seen candidat. Opposition bi tamit bari na ay candidats yoo xamante ne yëglu nañu, ndax fii ak 2024 yaakaar nga opposition bi amaat doole gamu amoon, ndax kenn ci doole opposition bi, Ousmane Sonko, ci jamono ji bokkam ci élection yi ba léegi mu ngi jur ji xijaaxa ëllëgu opposition bu Sénégal ci yile wote.
Waaw, aussi xam nga aussi le cas de Ousmane Sonko aussi cas la boo xam ne nii man jusqu'à présent depuis bërki dem ba tey maa ngi ciy méditer ah.
Oui.
Boobu léegi maa ngi koy xalaat, boobu léegi maa ngi ciy gëstu, parce que aussi xam nga des fois aussi boo fekkee ne yaa ngi def ay gëstu ci wàllu politique, wala nga def ay commentaire ci wàllu politique, des fois bu la sa émotion jàpp ba des fois ngay wax loo xam ne nii daanaka da lay dugal fenn fii. Parce que politicien des fois li ñu lay woon ak li am c'est diamétralement opposé.
Day wute.
Moo tax man des fois damay faral di gëstu, di jéem a xool ñoom lañ ñu wonul moom lan la.
Lees waxul ga.
Parce que xamul tax, Ablaye, il faut que Sénégalais yi doon ay njàccaar tuuti quoi. C'est que bu ñu woon lu weex rek ñu jàpp ne weex na.
Weex na.
Xam nga keroog ba mbir yi amee, quoi, dama toog ba si yàgg, ma jékki-jékki ñu ne blocus bi génne nañ ko kër Ousmane Sonko.
Waaw, yolomal nañu mbir ya.
Ñu xëy bés matin bi gis ñu kenn ci blocus. Ma ne lii lan la, lan moo ko waral? Naka la état bi mën a defee blocus kër Ousmane Sonko 55 jours, xëy benn jour daal di koy dindi.
55 jours.
Gars yi dem ba ci biir wax ne c'est parce que dafa wootetul incitation xaw ma à la violence.
Waaw, wooteetul fitna.
Mais loolu lay la boo xam dafa yomb. Ba ma demee ba ci biir dama posé la question: est-ce que négociation amul?
Tout à fait. Est-ce que amul lu ñuy rumbandaat ci suuf te kenn yëgut?
Est-ce que négociation amul?
Waaw.
Question la bu ñu war a posé. Dégg sax, dégg am na benn journal bu bind sax ne Mohamed xaw ma, je ne sais pas, dañ doon na ci dugal ak loxoom, mais leeru ma.
Waaw, Maroc dox na ci tànk jàmm ci lu ñu wax, waaw.
Léegi ñu xëy 3 fan après, Ousmane Sonko dem provoquer ay gendarme, ñu jël ko daal di koy dugal ci kaso bi. Te boobu léegi daanaka déggoo bal tàkk sagar xeeñ, te moom la ñuy ñaan mu continuer. Mais ba dem ba ci biir xalaat ne gis nga ñii buñ ñu gënuñu ñu doon ay njàccaar.
Waaw.
Ablaye, est-ce que xay nga xam nga gis nga Ousmane Sonko nekk ci biir kaso bi di négocier moo gën a yomb mu nekk këram di négocier.
Est-ce que togguñu ba pare? Waaw. Waaw.
Mën na nekk kaso di négocier.
Kaso daawoon na am, daawoon na am ci Abdou Karim Wade.
Ablaye Wade def na ko fi, Idriss Seck daan na ko fi def. Opposant yu bari yu bare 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 dañuy nekk kaso, mën nañu nekk kaso di négocier, di waxtaan, di dialoguer ba trouver benn consensus.
Négocier ba tey di waxtaan di dialogue.
Du ndeyam.
Oui.
Moo tax man jusqu'à présent moo tax affaire yi bugguma di demee comme ni ko yenn gars yi di demee.
Waaw, tout à fait, waaw.
Parce que man des fois duñu ma woon ne weex na rek ma jàpp ne weex na. Mais chaque jour bu problème amee rek damay jéem a gëstu, jéem a xóotal, wax ne lii lan moo ko waral d'abord.
La ca lalu, la ko wundu, la ko sooke, way.
Parce que damay bañ bu ëllëgee ñu ne ma kat yaa fi waxoon lii. Xam nga bu Ousmane Sonko deeree ak waa Yewwi Askan Wi
Way.
dem lëngoo ak waa Wallu, dama ne Ousmane Sonko def na erreur.
Waaw, yàgg nga ko wax.
Parce que paaka bi nga xam moom moo koy rendi, ñii ñoom ñoo koy daas.
Wàllu ñoo mujjee wàllu Macky Sall.
Te waxoon naa la ko, newoon naa le ne Wallu wal kii Taxawu Sénégal ak Wallu nekkuñu ay nit ñoo xam ne war ngaa mën a lëngoog ñoom ci ab coalition.
Taxawu Sénégal.
La preuve tey jii dëgg, histoire jox na ma dëgg. Parce que tey jii li rent Ousmane Sonko ñoom ñoo ko das.
Way.
Mais coow li lu muy bari yépp ci diggante bi, doo dégg benn yoon moom Ousmane Sonko ci boppam yëkkati ay kàddu yu ñagas daal di koy teg ci ginnaaw ci parti politique yooyu la.
Waaw.
Doo ko dégg. Chaque jour day liyaar rek, maanaam day wax rek dem.
Fekk gars yi ban nañu ko ci biir.
Non, non, te day wax rek dem, maanaam lu coow lu mu bare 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 doo dégg mukk mu yëkkati ay kàddu attaqué ñooñu. Lu tax nangu leen attaqué frontalement comme ni mu attaqué Macky Sall? Lan la lu xew? C'est quoi le problème? Lan ban jeu moom moo nekk ci suuf boo xam ne ni ñun ñu xamuñ, ñun yëguñu?
Ci suuf, waaw.
Question la bu ñu war a mën a poser. Gis nga Ablaye, bu ma la waxal jusqu'à la preuve du contraire, man jusqu'à présent man dama gëm ne waxtaan am na.
Lu am solo. Waxtaan am na, am na lu ñu togg.
Biir na ma ne ay waxtaan mu ngi am.
Waaw.
Léegi nag dafa am loo xam dañ ko bëgg a teg suñu kanam, ñun ñu toog di ko gis, ñun journalistes yi des fois, xam nga journaliste partisan yi des fois boo jékki-jékki toog ci plateau di kaas rek,
Waaw.
des fois nga nekk ab kii toog di wax rek quoi.
Mais yow daal dañ la tegal nekk feuille baa ngi nii rek nga commencé di di gëstu ci feuille bi.
Weex na. Waaw, ma ngoog.
Alors que yow doo jéem a xool lan moo nekk ci ginnaaw feuille bi.
Ca ginnaaw, waaw.
Mais aussi, quoi qu'on dise tamit, mais ñun nous ne sommes pas nekkuñu ay bêtes quand même. Dafa am loo xam ni Yàlla daf ñoo def ñu am xel. Ñoom politicien bu fekkee te ñu ngi jël seen stratégie, ñun aussi war nañ am xam-xam bu doy ni stratégie bu ñu teg ñun ñu jéem a xool naka lañ koy décortiquer. Man, jusqu'à la preuve du contraire, dama gëm ne fu mu toll nii waxtaan mu ngi am.
Ma ngoog, xam naa li ci kanam rawi du gët.
Te bu ñu demee ba si kanam daañu ci gis, daañu ko gis.
Xam naa yàgg nga ko wax, way politique yi seeni pexe.
Ils sont très forts.
Seeni pexe yenn saa yi.
Ils sont très forts, mais fii la ñuy fekk.
Ñu bari ci askan wi dañ ci gëlëm.
Fii la ñuy fekk.
Ma ngoog, li ci kanam rawi du gët.
Ñu dem ba ci kanam.
Jërëjëf Seydina Omar Ba, ñu ngi lay
Yàlla ne lu ne rek. Lu ne. Politicien.
Waaw.
Pour àgg ci fin am jaral na ko lu ne. Am sax rey bakkan intérêt su leen.
Ci politique.
Li may jaaxale.
Acca waaw, xam naa ci tënk, waxtu wi xoj nañu daanaka.
Fa lay jeexalee.
Acca waaw, acca ci tënk.
Mooy affaire terrorisme yi ñuy posé.
Waaw.
Lii laay war a suuli. Le ministre de l'Intérieur nañu dimbali ci baatu terrorisme bi nga xam ne ni simila ak saa mu jël ko daal di koy génne ci làmmiñam.
Waaw waaw. Commissaire kii wax na ko keroog.
Nañu dimbali li laay war a suuli.
Waruñu ko fooye.
Ku xam terrorisme, musiba ji muy def ci ab réew, waroo koy jël di ko promote sa biir làmmiñ. Sénégal li fi xew dafa sori ak terrorisme. Ay li yëwén nañu jàppale li war a suuli ba terrorisme nañ ko jël daal di koy nëbb. Ku dem ci réew yi nga xam ne terroriste yaa nga fa, dafa def ay musiba, doo ñaan Yàlla mukk terrorisme am fi. Yow ngay gis ab terroriste dugg ci ab juma, ay junniy junniy doomu aadama nekk fa, ñu daal fay dugal bombe, bombe explosé, ay junniy junniy doomu aadama jàkk seen bakkan.
Faatu ca, faatu ca, lu doy waar.
Dem ci ab train explosé la ab bombe, dem ci ab marché explosé la ay bombe, ay junniy junniy doomu aadama ba bokk ca. Mais yéen chaque jour boo leen waxee rek ay terrorisme, mais ni ngeen ñu dimbali ci baat terrorisme.
Baat boobu nañ ko teg.
Ñun ñaanuñu Yàlla Sénégal terrorisme am fii.
Jërëjëf.
Bu ñu demee utiliser, nañ ko utiliser yeneen baat, mais baat terrorisme nañ ko téye. Bëgguñu ko, bëgguñu ko.
Ma ngoog, Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa baat boobu nañ ko teg ci suuf te jël ñaari baat yi léegi nga xam ne moom la ñu xamee Sénégal. Sénégal réewum teraanga, réewum jàmm, pays de dialogue, waxtaanee réew mi ngir mu jëm ca kanam. Jaamu séeréer bi, ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa ci kanam daañu ñëw si sa bureau maak ëmma jël si sëriñ ca congé bi, ndax jeex na am jeexul.
Jërëjëf. Jeex na, parce que yaa ngi nii di ma wax loo encore. Mais nag Ablaye, temps yi nag gars yi seen yaram dafa tàng de. Dégg naa ku wax rek ñu jël la saay gars yi. Gars yi moom dégg naa temps yi seen yaram tàng de.
Jombul waxaguñu lu waxuwul. Waaw, ñun aussi bu ñu juumee ca ñuy déglu ci seen njort mu rafet, ngeen jéggal ñu. Jërëjëf Seydina.
Mais nag jàppal daal fu ma demee moom. Waaw, du ma la bàyyi de.
99 ba léegi ñooy ànd.
Kon baax na, bu ñu duggee 100 000 rek ñu àndandoo 100 000 maag
Xam naa ne moom. Jërëjëf Seydina.
Di la sant, di la gërëm, di sant bi di gërëm baax a baax Ëmma Gaye mi nekk woon ci digital bi, am ni ko Adama Ndiaye ci xarala gi, jël kàddu gi delluwaat ko bisu ci am daaw su ko def mu wéeg ñu des émission bi du sot matinal.